Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci Parole de Cheikh Talif ci YouTube bi Tektal TV. Di leen wax ñu ngi ñëw ci wàllum fen. Fen lan moo waral mu bari ci réew mi te nit ñi xeeb ko tam doon lu rëy. Bu demee ba ngay wax di waat moo jaratu, parce que li nga wax gëmuñu ko, boo waatee tam duñ ko gëm. Nga wax ba pare ñu ne la waatal, yab nan la, parce que nit ki war ngaa àgg ci dëggu ba boo ne woon gaynde ngi ñëw sax nit ñi gëm la. Kon nan moytu fen, wax lu dul dëgg. Dem nañ ba réew mi ñu nekk, bu la nit waxee naa la woo lënd, ngay lijjanti dara moom ba ne la naa la woo, bay ba nga seeti leneen. Woo ma sax, woo ma lënd sax moo gën naa la woo. Bu nan la naa la woo mooy fàtte nan la. Ngir Yàlla, ku ni leb boo mënul neel mënul, ku ni ñaan boo mënul neel mënoo. Li bon mooy ngay toog di wax te fekk li ngay wax di joxe yaakaar, di tas loo nit ki yaakaar. Mënoo ko, mënuma ko, mu jeex. Ah, mu doon affaire américain. Dëgg am naa, am naa, mi ngi nii laa ko mënee, mu jeex. Na ni dëgg waay.